Ami internet Seneweb TV, nuyu nañ leen bu baax, dellu di leen dalal ci jàmm ci suñu chaîne. Tey nag ñoo ngi au niveau de Kër Massar, Darou Salaam. Askan wi fi yeewoo ay fan ñuy dund ak ndox mi nga xamante ne ni moo taa seen ay dëkkuwaay, jural leen ay jafe-jafe, gàllankoor it seen ay yite yu bëri lool. Tool gile ngeen di gis fi ma taxaw ni le, ab pa moo fi nekk, moom ndox maa nga fa fees dell, mer na lool ba nanguwul sax ku fa accéder ak bërëb bi nga xamante ne ni moo di boutique am, comme ni ngeen koy gisee en image. Ki ma taxawal aussi ndaw la bu dëkk si quartier gi. Boobu ba tey mu ngi ci liggéey wi ngir évacuer ndox mi. Dama koy nuyu ba ko mu neen teg yéen, ñu dal di taataan ay kàddoom ak ñeneen ña nga xamante ne nii ñu ngi fi dëkk. Mouhamed, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay soxna si bu baax a baax, di la joxaat sa wàccuwaay.
Mastawu coono d'abord.
Oui, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Nga dikkaatal ñu si bés bii rek, seen dundin ak ndox yi nga xamante ne nii moo nekk seen dëkkuwaay.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu Sénégal yëpp, ku nekk di la joxaat sa wàccuwaay, di nuyu waa Seneweb bu baax a baax. Gis nañ seen liggéey, seen taxawaay rafet na si askan wi, am na solo trop. Waaw, ñu jafe-jafe yi ñuy dund fii, maanaam lépp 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 ndox mi la rek, lépp ndox la. Wax nañ ko fu nekk, jooytu nañ fu ne, mais ba tey gisuñu solution. Wax nañ ci média yi, wax nañ ci télé yi, ba tey amul kenn ku taxaw ne volontaire pour jàppale ñu. Kenn kese la ñuy gis, maanaam bu ñu sonnee ba sonn, muy Aminata Assome Diatta. Moom dong la ñuy gis quoi, parce que moom sax moo ñu mujjee jox machine pompe, maanaam pour ñuy évacuer ndox mi di ko yóbbu taliba. Te ndox ma taliba bu mu jëm noonu, suñ ko yóbbee léeg-léeg même pas 10 minutes ndox mi day ñëwaat. Da ngay vider ba mu jeex, après ndox mi day ñëwaat. Kon ñun sonn nañ quoi, sonn nañ trop. Gars yi kenn mënutul liggéey, kenn mënutul xëy, kenn mënutul gont. Ñëpp ci ndox mi la ñuy xëy, si ndox mi la ñuy gont, te ñëpp la seen liggéey arrêté. Waaw, parce que tool bi ngay gis nii, tool bi yàgg na fi, bëri na ñu fi mag. Man ba may tuxu si fi laa ko fekk. Kon xam nga ne kon te may tuxu si Boune, man maa ngi nekk xale bu ndaw, maa ngi am ay 7 ans, 8 ans. Xam nga ne kon loolu yàgg na. Tool bi gis nga tey lépp ndox la. Paa bi dafa mer ba ne kenn du fi dugg parce que dafa sonn, dafa sonn. Nga imaginer nga nekk si ndox, di fanaan ak ndox, di yëndoo ndox, di maanaam di tëdd ak ndox. Da nga dem ba yow keneen bu ñëwee da lay dimbale, da ngay jàpp ni da lay nax. Boutique bi instant gis nga nit ñi dañ ci teew, nit ñi dañ ciy jënd de, ni mu mel nii nit ñi dañuy ñëw di jënd parce que boutique bi la am ci lay suturloo. Kon war nañ ko mën a taxaw ñëw jàppale ko.
Depuis ñaata temps yéen a ngi nekk di jéem a évacuer ndox bi ak ay pompe?
Non, buñ ci boolee dimanche bi tey muy 15 jours, 15 jours gars yi bàyyiwuñ.
Te ba tey ñu ngi gis situation bi, donc mun nañoo ne ba tey réglé wul parce que fi ndox maa ngi.
Non, dafa gën a garaaw, situation bi dafa gën a garaaw. Xoolal ndox mi vert vert yi, 2 jours lay am vert, mu la naan kon ndox mi salte na. Man sama tànk yëpp ay góom la, sama tànk yi lépp ay góom la. Démb ak tey yëpp nangu maa dugg ci ndox mi. Démb boo xoolee 4 heures du matin lañ génn si ndox mi, ba ngay ñëw noonu laay doog a yow muy ay 9 heures. Xam nga loolu métti na. Ba parfois ngay gis maanaam par équipe la, équipe bi day ñëw benn heure bi dem noppalu, beneen équipe bi ñëw, beneen équipe bi ñëw. Parfois équipe mën nañ ko def trois équipes lay doon, da ngay gis ñu vidé ba 7 heures. Xam nga loolu dafa métti, te en plus kenn du la fay reer, waa ko mi ñoo la koy indil. Parfois nga gis benn grand bu romb rek di ko si bitig bi yéen lekk, ñëw indil la ne leen lekk leen. Loolu day encouragé nit quoi, day tax booy yi gën a sawar nekk si. Mais ba tey na may waxee ni gisuñu ku ñu jàppale quoi, gisuñu ku ñu taxawu ci ndox mi, wax dëgg na Yàlla.
Donc su ma la déggee, seen propre moyen ngeen di demee.
Waaw, moom la ñuy demee, dañuy dugg si kër yi, laaj kër gu nekk 1000 francs, 1000 francs, dem jënd essence teg. Parfois ñu manqué ay racole, dem louer ay racole teg. Ana préfecture? Préfecture mën nañu dimbale sax ay racole, même bu ñu mënul jox ay moto pompe sax ñu dimbale ñu ay racole. Mais doo gis racole, doo gis moto pompe, doo gis essence, lépp ñun ñoo koy defal suñu bopp, waaw.
Ñu nekk réewu démocratie, réew bu ci mel ni Sénégal, ah am gouvernement, amit ay kilifa yu mag yu si réew mi. Tey ngeen di dund yenn jafe-jafe yi di ko jéem a régler ak seen propre moyen, lan la leen di def?
Waaw, lu ñuy def xanaa dañ koy naqarlu rek, dañ koy naqarlu ba fa maanaam ba fi naqarlu yem. Te ñun Boune ku ne xam nañu maanaam buñ jógee pour yàq rek, non, dañuy yàq, kenn mënuñoo téye, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Mais depuis daaw ba ren ñu ngi kaas, ñuy kaas di ko naqarlu ci télé bu ne, mais ba léegi résultat amul. Tey boo xoolee bassin bi ñuy wax naan bassin, loolu du bassin, loolu terrain la. Ñun ñoo fa doon footballé, ñun dañ fa doon football. Maanaam soo nawet su musaan am, ñaay bi day am ay darkase, day am ay ndaama, ñun dañ koy dem di wut ndaama di fa football ndaama ndaama, mooy poto ndaama poto ndaama. Terrain bi nag dem ba jël tuuti ndox, ñun ñu boycotté ko, gars yi ñëw commencé di fa këpp ndox, di fa këpp ndox ba ne genre bassin la, mais du bassin, terrain la. Ñun loolu moo ñuy rey, parce que loolu ñun waxoon nañ canal bi dañ koy fatt. Réunion nañ ba bëgg a fatt canal bi, gars yi nañu canal bi boo leen ko fattee problème lay indi. Ñenn si yenn paa yi ñoo dem boole gendarmerie ne xale dañoo bëgg a fatt canal bi, ñu ñëw indil ñu benn quelques problèmes, ñu arrêté ko. Ah, ñu arrêté ko. Mais nag instant bi il est temps quoi. Ñoom nag buñ mënul ñëw dimbale ñun, dinañ jógal suñu bopp, te bis buñ jógalee suñu bopp kawteef dina am, parce que du Daaru Salaam kese moo mer. Boune village dañoo mer, Daaru Salaam 1 dañoo mer, Daaru Salaam 2 dañoo mer, Jidda dañoo mer, Xayra dañoo mer, Medina dañoo mer. Te yooyu yëpp biir Boune la nekk. Te yooyu ay quartiers yu populaire yu mag la yi nga xamante ni am na ay autorités yu fa nekk. Mais gars yi daal man dafa mel ni dañuy seetaan quoi, dafa mel ni affaire yi ñoom méttiwu leen. Waaw, dafa mel ni méttiwu leen quoi, ngir Yàlla ñuy dimbalee.
Waaw, ñu dimbale parce que xam nga rek balaa dara, balaa muy ëppi loxo nañ ñëw, parce que bu ñu ñëwul nii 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 ma keroog waxoon naa interview Dakar Buzz ne leen may nañ leen maanaam 10 jours pour ñu ñëw xool ndox mi. 10 jours bu matee, bu ñu ñëwul xool ndox mi, dinañ gis leneen lu leen jaaxal, parce que ndox mi su boobaa si kaw tali bi lay nekk de, dooru dugg de, canal bi dañ koy fat. Su boobaa ndox mi dooru dem ñaay ba de, si tali bi lay nekk, te su boobaa ñun ñëppay, ñun suñu ñëpp lay ñëwaat. Kon nañ ci teel a jóg, teel ñoo dimbale quoi. Franchement parler, sonn nañ trop.
Man Saer Ngak laa tudd.
Ñu ñëw tey seet si leen yéen waa Kër Massar Darou Salaam par rapport ak ndox mi nga xamante ni tànn seen ay dëkkuwaay fépp jural leen ay jafe-jafe ba rek yéen dox seen activité dina leen jafe lool. Gis nañ seen ab dëkkuwaay nu mu mel, naka ngeen di dundee mbir yi?
Waaw, franchement moom li may wax moom mooy sonn nañ trop. Waaw, ba nawet bi tàmbalee ba léegi, waaw, dama naan sonn nañ trop. Waaw, parce que fii nii mun naa ne ni dematuñ xëy liggéey. Chaque jour que jëfee dañuy xool ndox mi nu mu génnee suñu kër yi wala suñu quartier yi pour ñu mun a toog dallu. Ñu ñuy wax ak ñi zone bi yëpp, ñu fi dëkk ñii ñëpp, ndox mi dafa dugg seen biir kër yi. Pour ñu sax dugg tëdd nelaw sax loolu problème la, dañuy veiller si 16 ba fajar jot. Waaw, man maa ngi sama kër fii nii, gëj naa toog si lal. Waaw, dañu toog noonu si véranda noonu, seen ngeen ko noonu sànq si biir néeg yi. Waaw, lépp ndox la. Waaw, man nag moo sañoon nag moom ñu jàppale ñu si ay moto pompe yoo xamante dina taxaw si biir tool bi, jéem a dégager ndox mi si tool bi fii nii. Waaw, mu jéem a dégager ndox mi mu dem tali ba, moom moo tane. Parce que franchement ndox mi nekk si tool bi tant que dañu lu nekk si quartier yi mënul dañ, lu nekk si biir kër yi mënul dañ. Waaw, moo sañoon nag dañu si jàppale. Waaw, ñu jàppale si ndox mi fii nii presque. Xam ne ren nawet bi daa bëri te daawul woon mel nii sax. Waaw, ay daawaati géej ak daaw bu tawee, bu toogee benn temps bi ndox mi day wàcc, mais ren nu mu ensonné nii ak nappe bi, ndox mi day génn. Surtout ndox bu nekk si tool dafa dem ba fees del, da ngay dugg si biir mais xool ndox mi fii la lay yem. Te ndox moom tant que dañu ñun mënuñu vivre nice. Waaw, chaque jour dañuy pompe. Démb rek si mujj, démb pompe nañ ba mu set wicc, dafa ñëw pompe nañ fii, pompe si côté jàkka ji, pompe tamit si ginnaaw fii nii, pompe fii nii yëpp, bayal bi yëpp, mais ndox mi dem na, mais da ngay seen day ñëwaat tuuti di ñëwaat. Te loolu noonu tamit bu ñu mënoon jàppale ay régal si koñ bi, jàppale ñuy régal, loolu dina ko soxla, soxla na assainissement, xam na. Waaw, bu ñu si mënoon taxawal jàppale ñu si, dinañ jël, sinon buñ ko deful dinañ ñàkk suñuy kër yi. Waaw.
Jigéen ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo ngi si kër gi ak nu mu mel ak togg wi, yenn activités yi, naka la ñu koy defee?
Waaw, wax dëgg fa Yàlla, si côté boobu it métti na si ñoom trop, métti na si ñoom trop. Waañ baa ngi duggatuñ ci, dañuy teg noonu si ëtt bi. En même temps tamit seen i mbalit tamit bëgg ko teg noonu à côté, bëgg tamit def seen i togg, seen i yooyu noonu yëpp ay kilo yoo xamante xam na. Waaw, baaxul daal, te tamit neexul, xam na di dund si benn xet, xam na, à chaque fois, xam na loolu bu yàggee yow muy togg wala di jox sax nit ñi, xam na, waaw, li ngay def risque la. Yàlla rek moom moo ñu siy jàppale. Waaw, mais loolu moom métti na trop. Jigéen ñaa ngi sonn nañ, dañoo noppi rek mais sonn nañ, di xuus si ndox mi dem ñëw, xuus dem ñëw. Waaw, loolu yëpp dafa métti. Waaw, sañoon tamit ñu jàppale ñu si, ñu ngi siy woo tamit gouvernement bi mu ñëw jàppale ñi. Waaw, parce que ñun fii jeune quartier bi ay jeunes engagé wu ñoo fi nekk. Chaque jour ñu ngi bay seen waar, di jaayante, di bàyyi seen xëy, di taxawu quartier bi, taxawu seen biir kër, mais moyen bi tamit nekku fi, amul ku fi ñëw joxe ñi moto pompe, du kenn. Waaw, Assome Diatta moom moo fi nekk jox ñii nii ay pompe pour ñu génnee yenn ndox yi. Te moom gaa ministre la rek, fii nii la am moom, te fii lay campagne, xam na, du maire du député. Waaw, su ko neexoon loolu du ko si fekk, xam na, mais dafa def te Yàlla tax, def te Yàlla tax nag munul wëy, maanaam munut law fépp, day am quartier yoo xam ne dafa lay yem. Waaw, kooku it benn instant tamit ñu ngi koy remercier parce que teranga lu mu tuuti tuuti teranga la, jarul xeeb. Waaw, kooku it sant nañ ko si, gërëm nañ ko, mais bu ñu sañoon gouvernement bi dañuy jàppale suñu biir secteur yi, jëm ñu tegal fii ay moto pompe nga xam ne bu tawee ndox mi dinañ ko mën a évacuer. Sapeur sax jarul muy ñëw parce que ñun Chaque jour que jëfee ñun ñoo fi veillé, di jël raakool yi, di jàppoo, di yóbbu ba tëli ba, mais l'essentiel nañu fi wàcce leen moto pompe.
Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Fay naa la sama doom.
Tur bi naka?
Man Binta Ba.
Gannaaw ba ñu ñëwee xool si waa Kër Massar Darou Salaam ci ndox mu ñu dëkkaaleel di si jànkuwante jafe-jafe, fii ñu taxaw bërëbu jaamukaayu Yàlla gi la, muy jumaa ji. Ñu gis aussi fees na ki dell ki ndox ba nit ñi nee nga ma mënatuñ fee am accès. Naka ngeen dundee mbir?
Waa xanaa sonn rek. Ndox mi gis nga ko, yow yaa ko gisal sa bopp. Jàkk ji yëpp dafa fees, ci kaw dal bi ci boppam moo màbb, kenn mënatu fee julli. Léegi nag ñuy ñaan dimbal rek pour ñu dimbale ñu li laay war a sóol yi te Yàlla tax. Fii ngeen taxaw nii, mbaar mi ñu ngi koy doog a defar yàggul, te loolu jigéen ñi fiy julli ak góor ñi ñoom ñoo liñ ñu jox rek loolu la ñuy dajale. Su matee dara ñu dem jënd ciment. Assome Diatta wax dëgg Yàlla ku baax la, ku gore la, may nañu fi 4 tonu ciment. 4 tonu ciment yooyu moom la ñu tegoon ci kaw pour defe ne jàkka ji dina baax, waaye daal affaire bi dafa jékki-jékki daal di wàccaat. Léegi nag ñuy ñaan ndimbal yéen si waa Sen TV su ngeen demee, waa Seneweb su ngeen demee, ña fa nekk te am doole nan ñu jàppale te Yàlla tax. Woon nañu gouvernement bi it ñu jàppale ñu, ndax bër bu jaamukaay Yàlla te xam nga ne mënoo koo xëy tëj nii rek toog. Lool kenn ñëwatu fi, ndax kenn ñemeetu la dugg ci biir jumaa ji, dal bi moo wàcc.
Depuis quand ngeen ko tëjee?
Semaine bële passé lañ ko tëj, mais daanaka bu ñuy julli sax dañuy génn ne ci biti lal basan yi julli, suñu paree fataat, ndax ci biir kenn wóolootu ko. Waaw, taw bi ni buñ ko ubbi woon ni da ngay gis foofu yëpp dafa tooy ndox, kenn mënu fee julli. Léegi nag pompe nañ ko, waa koñ bi mayoon nañu ñu pompe ko, waaye bañ ko pompé nawet bi ñëwaat, comme dal bi dafa wàcc it, ndox mi day duggaat rek, ndox mi moo duggaat ba fees.
À chaque fois bu ngeen pompé ndox mi mu dal di ñëwaat.
Tool bi moo ñu may ndox, tool bi dafa am ndox, ndoxum daaw mi ba léegi mu ngi fi fekkaat ndoxum ren. Bërëm kër gi ki ñu may jumaa ji moom moo ne fii ci biir bàmmeel bi, moo ñu may fii, moom moo moomoon tool bi may ñu fi ñu def ko jumaa. Mais ba tey nag ndox mi moom ba tey demut, moom mooy bërëb bi ñu xool ngay seen nii, waaw moo ñu ko may. Ñun tool bi ñii ñu ko teg ci loxoom, man de sama jëmi bopp man wax dëgg Yàlla xaw ma kuñ ko jox, ñun xaw ma kuñ ko jox, mais nag góor ñi nga xam ne ñoo dëkk ci quartier bi ñoom xam nañu ki ñu jox tool bi. Waaye kooku nag buñ ko xamoon danoo waroon a waxtaan ak moom mu defar tool bi, wala ñu seet neneen nun ko def. Mais ndoxum daaw ba ndoxum ren loolu tam dafa neexul ci jaboot. Waaye ñun daal li nga xam ne moo ñu gën a sonal daal mooy ndox mi ak jumaa ji, ndax léegi dañuy jéggaani yeneen jumaa dem di fa julli ji te jumaa ji, te xam nga ne boo ko xoolee ni véranda bi xam nga ne commencé nañ koo defar, waaye nag bu ndox mi ñëwee dootoo ko man, te léegi kenn wóolootul dugg ci biir jumaa ji. Léegi nag ñuy ñaan Yàlla rek ñu dimbale ñu, ñu may ñu loxo ñu defaraat jumaa ji, nit ñi mën caa julli.
Voilà, comme ni ngeen koy gisee rek ci quartier Darou Salaam bu Kër Massar, daanaka kër yi ñu dugg yëpp mënuñoo jël lépp, mais gis nañ ne fépp dafa fees dell ak ndox. Comme ni ngeen ko gisee, dëkkuwaay bi ñu janool ña fa nekk sax ñu ngi nii di génnee seen i bagage, obligé dem wuti feneen fa ñu dëkk. Am na kër yu bëri yoo nga xamante ne ni tamit seen i ay borom dem nañu, dañ ko tëj, ndox yi neen ba fa nekk fees fa dell, ñu dem wuti feneen fu mu dëkk, di ay jafe-jafe yu tar ya nga xamante ne ni askan wi ñu ngi koy jànkuwanteel.
Waaw, fay naa leen waa Seneweb, c'est Khalifa Diop.
Seet si leen waa Kër Massar Darou Salaam gannaaw jafe-jafe yi ngeen di dund, ndox mu taa seen i ay dëkkuwaay. Gis nañ ne yéen a ngi si liggéey bi sax di jéem a évacuer ndox mi, naka ngeen di dundee mbir mi?
Waaw, c'est très difficile, ah, métti na trop wax dëgg Yàlla. Soo xoolee ay 2 semaines, 3 semaines, je pense bien que mën na environ ñu ngi ci ndox mi. Dañuy fanaan chaque fois, dañuy ne fii leen toog di ataaya chaque fois di liggéey ci ndox mi, métti na trop. Donc parce que ñëpp xam nañ tey situation bi ne mooy buun situation bu doy waar la, parce que soo xoolee tey li ñu lor trop wax dëgg Yàlla mooy canal bi ñu sànni fee si ñaay bi sans autant ñu mottali ko. Donc soo xoolee tey kër yu bëri tey lii nga gis rek mu rafet, mais kër yi soo déggee yëpp maire yu bëri tey ay fan mën nañoo tëdd ci kaw lal. Donc moo tax ñu volonté wu di xeex di rayante pour ndox mën a génn koñ bi. Chaque jour nga jëfee depuis deux semaines yoo xam suñu liggéey dañ ko bàyyi suuf. Man je suis étudiant, après l'étudiant damay liggéey commerce, mais dañoo bàyyi lépp pour lan, pour mën a ndox mën ko évacuer. Am na yeneen grand yoo xam ne ñu ngi fii tamit, lépp dañ ko bàyyi. Non, affaire bi métti na trop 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 situation bi actuellement.
Parce que situation bi, comme ni ñu ko xamee ñun ñëpp rek, benn situation la, parce que soo xoolee tey li ma la expliqué léegi, canal bi ñu jël canalu tali bi yóbbu ko fële, donc sànni ko ci ñaay bi. Donc ndox mi tamit ñu dem xotti ñaay bi sans autant ñu borné ko. Donc loolu lépp suñ ko defee tey, ñaay bi suy versé ndox, versé ndox ba jàgg, ndox bi day reflété wu dugg ci koñ bi. Parce que soo xoolee fii tey, dëkkuwaay clandestin la tey soo xoolee tey. Donc il est temps que tey ñun ñu dimbalañ ci ay canalisation, il est temps aussi ñu dimbalañ tey ci canalisation dugg ci koñ. Même s'il s'agit de sacrifier pour quelqu'un, pour des autres tamit, il faut ñu def ko, parce que sonn neen, parce que da ngay évacuer ndox mi. Démb ci guddi tey soo fi ñëwoon te fii yëpp a set, mais dañoo xëy ndox mi feesaat, day ball. Donc lépp waral ko lu mooy ñaay bi ñuy versé ndox mi sans autant ñu canaliser ko, sans autant ñu def ko benn bassin boo xamante tey dañ koy personnaliser ba tey ndox bi du mën a ñëwaat. Mais loo sànni da la koy delloo. Loolu rek moo waral situation bi. Fekk defaruñ canal bi, canal bi jëm fële côté ñaay ba, affaire du mës a deñ. Donc dañuy, parce que mënatuñoo appel tey, parce que ñun autorité à chaque fois dañuy ñëw fii am, alhamdulilah, xam naa peut-être su ma ko tuddee tax am na ñu fi indi ay moto pompe. Voilà, faruma fenn en toute sincérité, mais Assome tey indi fa ay moto pompe, mu ngi ñuy jàppale nànk-nànk. Mais am na ñoo xam ne tey soo xoolee tey indiwuñu fi dara. Tey suñu maire yi ñu yaakaaroon tey fal leen tey ba tey mënuñu am benn, c'est que ne serait-ce que nga ñëw ne population bi maa ngi leen dimbale, ngeen soufflé waxtaan ak ñoom, baax na. Mais kenn jéemu ci dara, kenn waxu ñoo ñu dara. Tey ñun waa koñ bi ñooy day la suñu 20 20 di lijjanti. Donc ñun li ñuy lancé mooy ki yor inondation bi tey, ki yor mbiru ndox mi, ki yor assainissement bi, mu jàppale Boune, ndox mi mën fay jugee pour ëllëg ñu mën a dëkk si jàmm. Parce que paa yi tey amuñ feneen fu ñu mën a dëkk, parce que amuñ les moyens pour dem louer ci ay gratte-ciel wala ñu am ay pour dem Almadies. Ñun fii leen am, fii leen dëkk, fii mooy suñu Almadies. Donc il faut ñu defaral ñu ko, parce que population leen bokk. Su vote jotee ñu ñëw ñu voté leen, su wax jotee ñëw ñu wax leen. Donc mais ne serait-ce que tey su résultat ñëwee, au lieu que ñu dellu si ñu leen voté, parce que ñëpp xam ne de élection banlieue moo koy gagné. Su jotee nag ñoo indi fii lu nekk banlieue voté leen, mais après tey duñu am benn njëriñ ci banlieue bi. Donc il est temps que loolu arrêté wu. Suñu mënta dimbale banlieue bu fi kenn ñëwati, ñun waa Boune jël nañ suñu propre responsabilité. Képp politicien bu fi ñëw te mënoo ñoo jàppale poser acte, doo fi dugg. Parce que il est temps que tey état ak keneen ak keneen xam loolu. Tey ñun kafuñ ci caaxaanu ji, lu fi waay jëlee nag yow la. Parce que tey soo xoolee tey, xoolal, dem na ba tey il y a des morts ici. Donc loolu c'est tellement, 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 c'est tellement difficile, dafa métti trop. Donc ñu dund loolu tey, am na maire soo duggee seen kër yi jànq bi tey mënuñoo tëdd ay fan, ay une semaine mënuñoo tëdd ci kaw lal. Pourquoi pas? Parce que tey ñun état leen am wala lan am, ñun ay maire la am wala dañoo am ñoo xam dañu xaw seetaan. Donc il est temps ñu ñëw intervenir tey, am luñ même premier soin mooy que jël ay moto pompe jox ko dëkk bi, ñu évacuer seen ndox pare, ñu door a régler canal bi, puisque mënuñu ko régler. Parce que à chaque fois su waxee ñu naan la projet mu ngi ñëw fee, mu ngi ñëw, plan d'urgence Macky Sall, ñun yëguñ sa plan d'urgence, parce que ñun soo xoolee tey mu ngi nii. Donc il est temps que autorité ñëw jàppale ñu, il est temps que ñu ñëw xelaat ne ñun ci dëkk bi leen dëkk, ay citoyens dañoo yor suñu carte d'identité, dañoo yor lépp di voter, dëkk si dëkk bi, doomu dëkk bi. Tey da ngay gis boo yoo xamante gëj na jàngi, tey gëj na dem fépp. Donc suñu activité yëpp freiné parce que donc il est temps que président Macky Sall, son excellence, jëm ci ku yor mbiru naa jël si mbiru ndox, mu ñëw fii Boune xool ko, dimbale ñu pour ndox mi mën a wàññeeku. Donc ñu ngi remercier bépp jeune boo xamante mu ngi ci koñ bi di ñu jàppale. Donc métti na trop na, mais ñu ngi koy liggéey, alhamdulilah.